Bu Thiaroye-sur-Mer, muy maire bu Thiaroye-sur-Mer. Alors, li ñu gis fan yi ca Thiaroye dafa gën a doy waar. Daan nañ ko gis nag, muy phénomène bu nga xam ne dafa touché lool sa commune, muy ay kër yi nga xam ne ci peggu géej gi la ñu ne, géej gi di ko lekk d'une façon bu nga xam ne bu doy waar la, nit ñi di ñàkk seen kër. Alors, est-ce que mën nga expliquer Sénégalais yi ce qui se passe exactement foofu ak Thiaroye ak li ni mel lu nekk di gis, lan moo ko waral dëggantaan?
Voilà, je pense que li nekk Thiaroye phénomène la boo xamante ni dañ ko constater d'abord ci àdduna bi, mooy effet réchauffement climatique bi nga xamante ni dafay avancer loo géej gi. Et ku ne avancer loo géej gi, wax menace par rapport ak ñi nga xamante ni dañu dëkkee côté géej. Thiaroye nag bokk ci commune côtière. Li xew, je pense que ne les 9 ba 11, géej gi dafa yëngu yëngu bu jéggi dayo. Donte phénomène bu mel nii du ñu ne guléet la Thiaroye-sur-Mer, constaté nañ ko fa en 2015, constaté ko en 2022, constaté ko en 2024, mais bu ren bi dama jàpp que ne dafa jéggi dayo. Mu nekk nag lu ñu jural bu baax ay coono, parce que dégâts matériels yi jéggi na dayo. Fépp foo xamante ni nattoon nañ ko fa, yaakaar naa ne weesu na ko. Et je pense que mën nañ ci ñëw, parce que li ci jiitu rek mooy perturbation yi ñu constaté woon ci réseau SDE, réseau Sénélec, réseau Sonatel. Mais bokk ci nag, ku ne Thiaroye géej wax dëkku pêche. Ñu gis que ne sunu pêcheurs yi am nañu ay pertes yu important. Li ci jiitu mooy ñun ci sunu dénombre Nappkat yi, fi nga xamante ni fi lañ toll, xayma nañu lu mat ci 22 pirogue yoo xam ne nax saay na, yàqu nañ carrément.
Nappkat yi.
Ñu compté waat lu toll ci 19 ay gaal yoo xamante ni yàqu na, mais war nañ ko mën a defaraat. Filet yi nga xamante ni pêcheurs yi dañ ko doon demee géej, ñu gis que ne lu ci toll ak 13, géej gi yóbbu na leen.
Kon dégâts yi bëri na.
Dégâts yi bëri nañ. Gis nañ que ne moteur dem na, mbaal yi ak kër yi nga xamante ni ñu compté ci 187 victimes yoo xam ne am na lu ñu yàqule. Donc pour vous dire naka la li nga xamante ni moo xew Thiaroye yàqalee nit ñi.
Alors, gis nañu ko ay kër yu nga xam ne maa ngi koy rappeler léegi, géej gi day ñëw nangu leen. Sénégalais yu bëri di laaj ndax kër yooyu dañoo jege géej gi wala ni mu avancé moo yéeme, doy waar ba ñëw ba ci këru jàmbur yi, nangu ko noonu, màbbal yenn yi.
Waaw, avancé géej gi moom moo doy waar, doy waar boo xam ne daf ñu yéem. Parce que ñun ñi nga xamante ni Thiaroye lañ dëkk, wetu géej la ñu yaroo, fa la ñu màggee. Bi ñu nekkee xale dañ doon seen géej gi ci distance bu sori. Tey dem nag ba boo génnee sa kër, liy dox sa diggante ak géej daanaka du mat dara. Loolu li muy wane rek mooy que ne géej gi mu ngi ñëw, mais mu ngi ñëw à grand pas. Ba tax ma am njàqare. Njàqare bi mooy lan? Lii nga xamante ni mu ngi raam di ñëw Thiaroye, buñ ko stoppé wul fii ak fa at yu néew, jàpp naa ne Thiaroye dootuñ ko tuddee ci carte bi nga xamante ni moom mooy Dakar. Loolu nag muy
Dafay disparaître ci carte bu nekk ci Dakar quoi, te loolu ëpp naa def.
Loolu nag loolu nag yaakaar naa ne kenn waru ko seetaan. Moo tax ñuy lancer wat un appel pour que bépp disposition boo xam ne mën nañ ko jël pour saafara jàngoro ji, ñu gaawantu.
Alors, boo doon xayma ci avancée géej gi par année, lan la? At bu nekk day gën a jege si? Parce que ni géej ni kër yi jege si géej gi, ñu bëri sax amaana dañuy mere ci ñenn ci borom kër te duñu comprendre. Pour ñoom, ñoom ñoo ñëw ba ci taatu géej bi tabax foofu. Te moo di day wax nga ko léegi, géej gi mooy avancé d'une façon bu nga xam ne bu doy waar la ba fekk si kër yi. Alors, est-ce que mën nga am nattukaay ci at bu nekk nii lay avancé, wala 2 at yu nekk, wala 5 at, ngir ñu mën a xam?
Waaw, loolu dafay laaj ay données yu scientifique yoo xam ne je pense que ne man yoruma ko, mais li ma mën a xam si seetlu mooy que ne géej gi, at yi nga xamante ni génn nañ ko, avancé na, mais avancé bu ëpp na nga xamante ni moom la daan avancé. Ba tax na tey boo génnee sa kër, lii dox sa diggante ak géej daanaka amatul sax sécurité. Et donc loolu mooy wane que ne avancé géej gi du loo xamante ni lu ñu laam-laamee la. Donc yi ko li ko causé, je pense que ne réchauffement climatique si la bokk.
Bokk na ci.
Mais am na tamit ñun Thiaroye loo xamante ni xaw nañu yéem. Ñuy profité ci occasion bi di ko posé waale.
Mooy?
Parce que seetlu nañ saa bu ñuy def ay travaux d'extension port, dañuy def dragage ci côté tefes Thiaroye, tibb foofu suuf yóbbu ko port. Te nag géej gi loo ci tibb da koy sëkk. Sëkk boobu nag la ñenn ñi di laaj ndax am nañ jeexital Ci li nga xamante ni moo xew Thiaroye wala aggravé na ko. Ba tax na appel bi ñuy lancé waat autorités yi mooy impact réel travaux yi nga xamante ni mu ngi am port, ñu xayma ko, xool ko, bu jaree ñu jël ay mesures préventives.
Jar na Jar na étude, parce que li nga wax ni c'est extraordinaire, te loolu évidemment mën na yokk ci xar mi karaw.
ñu jël ko.
Alors doyen Ibrahima, dégg nga cette situation qui prévaut à Thiaroye, et puis on parle de changement climatique, catastrophe naturelle, mais le cas Thiaroye, qu'est-ce que cela vous inspire?
D'abord, le cas de Thiaroye dafay tax ñu interpeller le phénomène d'une manière globale. Xam nga, boo xoolee, ñi ngi wax avancée de la mer, mais dafa lu ko indi, les changements climatiques. Changement climatique, lan moo ko indi? Parce que xam nga, dafa am lu ñuy wax couche d'ozone. Couche d'ozone mooy couche bi nga xam ne dafay envelopper atmosphère bi nga xamante ni soleil bi buy indi ay ondes, am na yoo xamante ni les rayons ultraviolets, am na loo xamante ni du yegg si, dafay am li nga xam da koy réfléchir. Couche boobu moo koy réfléchir comme ça, yenn yi dellu, li nga xamante ni moom la terre bi soxla moom mooy yegg si sur terre, nit ñi mën si dund, du am benn problème. Mais arrivé à un certain moment, dafa am industrialisation. Industrialisation yi boobu nga xamante ni moom moo am, dafa dem ba nga xamante ni usines yi seen bopp dañuy dégager ay gaz yoo xamante ni ay gaz li ñuy wax ay gaz effet de serre. Gaz à effet de serre yooyu day dem ba foo xam ne dafay laal si couche d'ozone bi, di ko yàq, muy rétrécir, di rétrécir ba nga xamante ni ondes yi nga xam moo daan réfléchir dafay ñëw directement sur la terre, c'est-à-dire.
Mooy doguma la, li gaa ñi di wax ne saa yu réchauffement, non, plutôt saa yu changement climatique amee, c'est parce que l'homme en tant que tel dugal na ci, am na ci ak jeexital.
Moom la ñuy wax cause anthropique.
am na ci Responsabilité, tout à fait.
Wala cause anthropique. Léegi loolu nga xamante ni moom mooy ñëw, dafay toll foo xamante ni maanaam dafay am ay jeexital. Bi jiitu si climat bi, maanaam léegi tàngoor bi day gën a ñëw. Bu tàngoor gi gënee ñëw, am na lu ñuy wax les glaciers de l'iceberg. Xam nga, boo xoolee Antarctique bi, zone boobu yëpp dafay nekkoon ay glace. Mais tàngoor bi nga xam mooy ñëw, Dafay fondre glace yooyu.
Day effondré.
Bu fondre nag, fu mu jëm? Si géej gi lay jëm, muy relever le niveau.
Le niveau de l'eau, oui.
Kooku benn aspect la. Mais du yem foofu rek. Mais même tàngoor boobu ñëw, da ngay gis même en Europe, boo xoolee en Europe et un peu partout, cancer dafa gën a bëri. Cancer dafa gën a bëri. Léegi nag phénomène yooyu ñëw dafay perturber le climat. Perturbation climat boobu nag ñëw, mu ànd ak en même temps le retour du cycle de la pluviométrie, moo waral actuellement phénomène yi nga xam mooy am, géej gi di avancer chaque année de 3 millimètres de chaque année. Léegi nag moo tax ma ni aujourd'hui dañ toll foo xamante ni c'est toutes les régions côtières qui sont menacées.